Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Est-ce que xam ngeen ne ñii di xuraani yuun yi mooy ñooñu nga xamante ni ñi ngi commencé tasaaroo ci Sénégal, ñu leen di wax alxuraani yuun? Ne nañ ñoom alxuraan kase si la ñuy sukkandiku. Ñoom soxlawuñu waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sunnaam, te ñoom soxlawuñu waxu saxaaba, soxlawuñu waxu kenn, waxu Yàlla rek, te ñoom ñoo koy firil seen bopp ci nu mu leen neexee. Ñooñu noonu, suñu amee néew bu nit gaañoo ci ñoom, duñ ko sang. Lépp lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci pour ñu defal ko néew, ñoom duñ ko ko defal. Ñoom daal day gaañu, ñu suul ko. Te bokkaat na ci seen pas-pas mooy taamuwuñu benn armeel, amul différence, moo xam armeelu chrétien wala armeelu jullit, ñoom daal foo ko suul baax na. Ñoom lépp loo xamante ni daal jàngale lislaam la boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko jàngale ci xadis, ñoom gëmuñu ko. Saxaaba wax ko, gëmuñu ko. Ñoom daal nee na lu ñu fekk ci alxuraan la ñuy jëfe, luñ ci fekk luñ ko jëfe. Te loolu nag léeg-léeg mën na nekk lu rafet ci bëtu nit, te fekk ni yoo loolu day génne nit ci lislaam. Xam naa dinañ leen tegal Oustaz Mouhamed Lamine Diop ci laaj bi ñu ko laaj ci ñoom, ci loolu nga xamante ni ñoom duñ ko def, mooy nit koo xamante ni dafa génn àdduna, ñu sang ko ak li def ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam def. Waaye loolu pour ñu bàyyiloo xel nit ñi, loolu day génne nit ci lislaam. Gis nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo waxee laa ilaha illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, li ci tegu mooy Muhammad rasulullah. Te Muhammad rasulullah boo ko waxee, da nga war a gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moom moo ko yónni, te tamit ay waxam da nga ko war a gëm, da nga ko war a appliquer. Na ngay appliquer alquran, noonu nga war a appliquer hadis. Boo gëmee Yàlla te gëmoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa gëm Yàlla wérut, du tax nga nekk jullit. Boo gëmee yonent bi sallallahu alayhi wasallam te gëmoo Yàlla, du tax nga nekk jullit. Chrétien yaa ngi nii ak yéefar yi, ñoom pourtant gëm nañu Yàlla, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ gëmul. Ak ni ñu gëmee Yàlla tam baaxul, mooy dañoo gëm ne Yàlla mën na nekk ñaar wala ñett wala comme mi ngi noonu seen kuréel yooyu. Xam naa ñu teg Oustaz Mouhamed Lamine Diop tontu bu am solo bi nga xamante ni tontu na ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Waaw, mbokk mi nga xamante ne mooy laaj mu ni ndax néew bu génne àdduna, maanaam nit ki bu génne àdduna, néew bi dañ ko war a sang janaab wala déet? Mun dafa am koo xam day critiquer loolu, maanaam daa am koo xam day weddi loolu, mais lim ci jubloo mooy critiquer. Naam, ngir tontu dañuy wax ni am na mbir yoo xamante ne moom daanaka jarul sax nit ki di yàq temps ci koo xam day ñëw ngir critiquer, parce que mbir moo xamante ne yow yonente bi alayhi salaam daf ci àddu. Yonente bi alayhi salaam ci jamonoom ay doom génn nañu àdduna, te la chaque ni sang na leen, nan la leen sangee? Moo tax sunna yonente bi alayhi salaam ku ko bëgg a weddi yow daanaka amoo xel. Bu ko defee kon la chaque ni kon ki nga xamante ne moo génn àdduna, kooku dañ koy sang li nga xamante ne mooy sang set. Naam, kon lañ koy sangee noonu la ko yonente bi alayhi salaam jàngale, doy na sëkk, daanaka jarul ay détail. Ci xadis Umu Atiya ci Sahih Bukhari, xadis Umu Atiya, yonente bi alayhi salaam bi ñuy sang doom ji Zeynab, noonu la ko jàngalee. Naam, Umu Atiya mu ne yonente bi salaam nee nañu bi ñuy sang Zeynab dafa ne irsilnaha thalathan aw xamsan, mooy na ngeen ko sang li nga xamante mooy lu tóol, parce que dañoo sopp ci li nga xamante ne mooy néew buñ koy sang, ñu sangoo loo xam loolu mooy lu tóol, mu nekk benn wala ñett wala juróom wala juróom-ñaar, lu mu gën a set rek gën a baax. Yonente bokkoon na ci lem leen wax mooy ibda na bi mayaamihin, mooy na ngeen tàmbalee ci côté ndeyjooram boo leen koy sang, ba pare ngeen tàmbalee ci mawaadi'ul wudu, ci bërëbu li nga xamante ne mooy jàppukaay. Kon dañ koy jàppal, kon néew bi dañ koy jàppal, kon dañ koy sang, kon niñ koy sangee set, jàppal ko, wax dëgg Yàlla sang ko loo xam lu toll la, ñett wala juróom, lu mu gën a set rek gën a baax. Aussi tàmbale ci li nga xam ne côté ndeyjoor bi. Aussi tamit yonente bi na ngeen ci boole bil maa'i wa sidr, na ngeen ci boole li nga xamante ne mooy ndox ak siddéem, ndax loolu day setal. Ndax moo tax sopp nañ ci néew bu ñu koy sang bu fekkee mën na am siddéem. Naam, bu ko mënta am, mu am lu ko mën a taxawee. Bo nee na tamit ngeen def ci ndox mu mujj ma kaafuur. Kaafuur benn gàncax la boo xamante ni day jox néew bi li nga xam mooy xet gu neex.
Xet gu neex. Tey nit ñi dañuy utiliser yeneen façon li nga xamante ne mooy ay parfum. Kon lu ñu bëgg a wax foofu rek mooy Yonent bi salaam moo jàngale ni ñuy sangee néew ci xadis Umu Atiya, mooy Nusayba bintu Kaab, bi ñuy sang ki nga xamante ne mooy doomam ja Zeynab. Yonent bi salaam bi ñuy sang doomam ja Zeynab, après kon nii la ko jàngale woon, ni boo leen koy sang neen ko def loo xam lu tóol la, ñett wala juróom, ndax lu mu gën a set gën a baax. Waaye tamit na ngeen tàmbalee ci la nga xamante ne mooy ndeyjooram, waaye tamit na ngeen tàmbalee ci li nga xamante ne mooy jàppal ko, waaye tamit na ngeen ci def li nga xamante ne mooy siddeem, waaye tamit na ngeen ko mujjee li nga xamante ne mooy lan, mooy kaafuur, ndax xet la koy neexal li nga xam mooy néew bi. Buñ paree noo ko sang jébal ko borom. Kon nii la Yonent bi sam jàngalee li nga xamante ne mooy li ñu sangee néew. Kon dañ koy sang sangu set. Kon moo tax ma ne yu mel noonu, ñi nga xamante ne la plupart ñooy weddi sunna, ñoom ñooy ñëw di wax yu ni mel, mais daanaka ñooñu jaruñoo yàq sa temps, parce que képp ku weddi sunna Yonent bi alayhi salaam, jàpp yow Quran dong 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 nga war a jëfee, te loolu ñëw ci, kon noo ko sangee baax na. La chaque ne yow nekkoo ci lislaam, ci beneen diine nga nekk. Wala ilmu indallah. Kon daal ci tënk, néew dañ koy sang li nga xamante ne mooy sang janaaba, naam, sangu set. Wala ilmu indallah.
Mbokk yi, gis ngeen ko, am na solo. Junj na ci ne képp koo xamante da ngaa weddi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow nekkoo ci diine lislaam, ci beneen diine nga nekk. Te ku nekk ci beneen diine moom, boo ñëwee keroog yow ma xiyam da ngay perte. Ba pare ñoom naka la ñuy mën a gëmee waxu Yàlla ba pare di weddi waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Te fi waxu Yàlla jaar ba ñun ñu jot ci, foofu la waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar ba ñun ñu jot ci. Jibril moom moo ko wàcce, bi mu koy wàcce ñun fekk ñu fekkewuñ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ñu fi ba muy wàcce, ba Jibril di wàcce alxuraan ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax saxaaba yi ne nañu bind alxuraan ci jamono jooju noonu. Mu wutoon ñoo xamante ñoom ñoo koy bindal wax yu. Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi jógee ba mu fiy nekk dajalewul alxuraan. Ba mu fi jógee saxaaba yi ñoom ñoo dajale alxuraan. Kon saxaaba yi su fekkoon ne ñoom wóoruñu woon ni kon ñoom duñ dajale alxuraan. Yow su fekkee ne dangaa bëgg a weddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay xadisam, bu yoboo nga weddi wàlle alxuraan, parce que ñi nettali xadis ñoom ñoo nettali alxuraan. Mi ngoo. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Yàlla nañ Yàlla musal ci ñooñu.